Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, réew mi ni bokk ak diina ji ni bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu.
Naby Vision.
Leen ko daan defee ak yéen ci actualité yi. Mu mel ne fan yi am na kuréel gu taxawoon ca Pikine di am kàddu yu ñu doon yëkkati ak yu ñu doon naqarlu, ba ñoom it ñu am ay jëf yuñ fa jëf, lakk ay photo, lu mel ne photo docteur Mouhamed Ahmed Lo, yëkkati ay kàddu ba nagani si loolu, maanaam am nañu ci génnaat sax di ci wax vidéo yu bari. Ginnaaw gi dégg nañ docteur Mouhamed Ahmed Lo génn wax ci ay kàddu, waaye tamit xam le ni dana ko teg ci, dana ko topp ci yoon. Mu mel ne ku yàgg dégg suñuy kàddu ay at, yàgg ngaa dégg ñuy wax ak a naqarlu ak a interpeller état ci saaga yi nga xam ne ñenn ñi ñi ngi koy saaga ci internet bi, ñenn ñi ne ci réew mi, waaye ñi ci ëpp nekk ca bitim réew. Te nu yàgg a xamle ni loolu état mën na koo faj, te képp ku ne ci internet bi di saaga ak réew moo mën a nekk, état mën na koo faj te mën na la di indi ci réew mi lijjanti loolu. Saaga nag, ku ne xam na ni mooy wax lu ñaaw rek jëme ko ci nit. Loolu nag yoon ci boppam da koo tere, justice da koo tere, rawatina mu am ay preuve. Te mboolem ñi fiy saaga, saaga bàyyi ko ci internet bi nag, preuve mënu koo weesu. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kilifa nag, ku mu mën a doon kilifa la, nit ku mu mën a doon it, bu sañoon doo yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci kilifaam, rawatina nag ni ko ñenn ñi di defee ba àgg ci maanaam fa dayob saaga yam, ñu di ko saaga ay kilifa yoo xam ne si maanaam di yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmee ci ñoom rek. Loolu rek, waxuma la ñaaw gi mu ñaaw, mais loolu rek danger la, waaye risque la. Loolu nag muy dox ci réew mi ay at, ay at, ay at, état war cee taxaw ba nëgëni si. Li nu jaaxal moo di ne ndax dana ci taxaw, ak bu ciy taxaw léegi nan la ci war a taxawee.
Naby Vision.
Ndax yoon dafa tere nit saaga nit, rawatina mu am preuve, te preuve yi mi ngi ci internet bi. Te képp kuy saaga rek, boo ko toppee da nga xam dëgg-dëgg source am ak lu tax muy saaga. Ban ni woon ñi nga xam ne ñi ngi koy def, bu dee danoo réew nañ leen jëli yar leen, bu dee danoo dof nañ leen jëli seet leen seeni bopp, bu dee ñu ay dof lañu, ñu jël leen yóbbu leen ci ñuy faj ay dof. Yàgg nañu wax lu mel nii, yàgg nañuy wax lu mel nii ñaata at. Képp ku xam sunu baat xam ne lii yàgg nañ koo wax, dañoo wax ba mujj ñu ni woon dootuñu ci waxati, ba mujj ñu tàmbaliwaat cee waxati, ba mujj ñu toogati ba nëgëni ba lii amaat. Kon léegi mbir mi mi ngi ci loxol justice. Kon justice Sénégal moo ci war a jóg, te jóg gi nag lu yomb la. Yomb gi mooy témoin am na. Témoin bi mooy lan? Mooy internet bi. Duggal ci internet bi rek déglu, xam na loo xam ne dara gën a koo ñaaw. Ay jullit jàkkaarloo mën a waxante yenn yi, loolu dafa ñaaw. Man moo tax am na groupe yoo xam ni damay mujj di génn ba léegi kenn dugalootuma ci groupe yooyu, ndax nanguwuma ñun ñëpp ñu nekk jullit nga ni ñun waa ahlu sunna ak waa tasawuf, loolu saaga la. Man am na saaga du ma génnee saaga ci sama gémmiñ, waaye nag du ma toog ci groupe boo xam dañuy dugal ay saaga ci samay nopp. Loolu rek gis nga ni nga ko mën a waxee fu nekk.
Naby Vision.
Ñun waa nangam, ñun waa nangam jooju nga xam ne mën ngaa taxaw ci diggu jàkka wax ko, baat boobu man mënuma koo déglu ci sama nopp, ndax saaga laa ko jàpp, te it saaga la. Kon saaga mooy wax ju ñaaw rek nga jël koy jëmale ko ci nit. Ñun ñëpp ñu di jullit, nga ni ñun waa ahlu sunna ni waa tasawuf. Loolu ba ci groupe bi ma mujj bokk ñu ci wax, dama leen lii li buñ ko dee wax ci groupe bi damay génn groupe bi, te noonu laa génn ci groupe boobu. Noonu laa génn tamit yeneen groupe yoo xam ni dañ fay def wàllu politique di fa dugal yenn kaddu yi. Dama leen ni kaddu gu ma dul wax ci sama làmmiñ duma ko nangoo déglu ci samay nopp, parce que wax ju ñaaw, wax ju ñaaw la rek. Kon nag état mi nga xam ne moo ñu boole yilif ñun ñëpp, yor suñ te ay sart ne fi ak ay loi ak article yoo xam ne li mu tere leer na. Yàgg na ñuy wax ni cybercriminalisation lii war nañ ko mën a lijjanti te lijjanti wuñ ko. Kon mbir mi nag dem na ba agsi fii, ah léegi mi ngi ci loxol état.
État mooy xool nu mu koy lijjantee. Source yaa ngi fi, preuve yaa ngi fi, mbir mi yàgg na, ay at la bopp ba nëga ni koo ci déglu rek da nga xam fu mu bokk. Ku ko defee nag, kon loolu mi ngi ci loxoy état. Ñun nag li ci suñu wargal mooy yàgg nañ cee wax, wax nañ ci, waxaati ci, ba fi mu toll nii mu agsiwaat fi mu agsi. Réew mi nag ñun dañ koo bokk, diine ji ñun ñëpp ñu bokk ko, te buñ sañoon jàmm rek moo fi am.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.